الحمد لله الذي فرض على العباد أداء الأمانة وحرم عليهم مكر السيئة والقدر والخيانة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها نجاة يوم القيامة ونؤمل بها فوز بالدار النعيم والكرامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث لأحمر والأسود، هدى بإذن ربه إلى أقوم طريق وأهدل السبيل، وصلى الله عليه وسلم وبارك وعلى آله وأصحابه الذين قادوا بالحق وبه كانوا يعدلون، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التقابن. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأداء الأمانة وحفظها، سواء كانت أمانة التي بينك وبين الله أو بينك وبين خلق الله. Mbokk yi, ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala ci xiiwal yi xam ne defal nañu ko, xéewal yi feeñ ak yi nga xam ne dafa nëbb. Borom bi nga xam ne moo farataal ci jaam yi, ginnaaw bi nga xam ne daf leen a bind ne nañ ko wéetal, mu ne it nañ delloo li nga xam ne mooy amaana, lépp luy ndénkaane ak façon bu mu mën a doonee, borom bi subhaanahu wa taala moo santaane delloo ga ci anam jaadu. Waaye mu xaraamal pexe yu ñaaw ak wor ak wuruj ci julit. Borom bi nga xam ne moo farataal loolu, ñoo ngi seedi ne amul benn buur boyee jaamu muy jëriñ, waaye seede goo xam ne nii danañ ci yaakaare mucc ëllëg yowmal qiyaam, waaye seede goo xam ne danañ ci mébét dajeeg moom ci xéewalu aljanna. De seet ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, jaamam la, boo xam ne moo ko tànn yónni ko ci nit ñu weex ak ku ñuul, waaye mu ñëw gindi nit ñi teg leen ci gën jaa jubi yoon, gën jaa màndu di yoon. Nga xam ne bi mu fi bàyyee ko wax na ne bàyyi naa leen jamono yoo xam ne guddi gi daa mel ni bëccëg, li doon xaraam xaraam na, li doon dagan dagan na. Noo ngi julli ci moom ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoo doon àttewu ci dëgg te màndu woon ci àtte ga lool, ak i taabihiina yi topp seen ginnaaw ba yawmul taxaabu nii mooy bés bi nga xamante kenn ku ne da nga taxaw sa kanam borom mu fay la. Mbokk yi, gannaaw bu ñu seedee sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun xutbaak tey gi mu ngi jëm ci li ñuy tuddee amaana. Gannaaw bi nga xamee ni ñi ngi leen di fàttali sunu bopp li ñu borom bi subhaanahu wa taala dénk, ne nañ ko ragal ba def li mu santaane, waaye nañ ko ragal bàyyi lépp loo xam ne daf koo tere. Ñi xam ne amaana nag dafa am ay xaaj, bari na lool. Am na ci amaana boo xam ne day dox ci diggante jaam bi ci ñaari xaaj yi nga xam ne ñenn ñi moom lañ koy def. Li dox sa diggante yow jaam bi ak borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo la bind. Amaana boobu nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom, da nga ko war a wëttu, waaye nga jox ko ko comme ni mu la ko sante. Te loolu mooy lan? Mooy nga nangoo nekk ab jaam, moom mu nekk sa borom. Lépp loo xam ne farataal na ko ci yow, tànn bi yónnent si yónni ko, nam ko jàngalee, amul loo ciy tànn naan lii la wala nee la wala jamono lii, nam ko santaane nga ko war a defee. Loolu bokk na ci julli juróom, ndax borom bi subhaanahu wa taala daf doon wax ak ñin ci alquran ne inna aradna al amaana ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilna wa asfaqna minha wa hamala al insan innahu kaana saluman jahula. Borom bi subhaanahu wa taala nee na osamaan bi mu doon joxe amaana daf ko gaaral osamaan, mu ne moom manu ko.
Mu gaaral ko suuf, mu ne manul ko. Mu gaaral ko montagne yi, ñu ne ñoom manuñu yore amaana. Waaye ba mu ko gaaralee doomu aadama, moom daf koo jël ne àttan na ko. Waaye borom bi tëjee ko ñaari aaya ne innahu kaana saluman jahul, indi ko ci wasnu faxul, ne doomu aadama bi bu fekkente ne amaana googu Yàlla teg ci loxoom joxe na ko nam ko waree, ëllëg dana dajeeg boromam mu nekk xéewal, waaye dana nekk sa luum su fekkee ne amaana googu ñi teg ci kawam joxewut ko comme niñ ko ko sante. Kon amaana yooyu biñ ci wax mooy jëm ci baat jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Ñaareel bi mooy amaana fi xifsil jawaari, mooy cër yi la borom bi subhaanahu wa taala bindal mu ànd ak yow ñi juróom-ñaari cër: sa ñaari loxo yi, sa làmmiñ wi, sa biir bi, say tànk, say nopp ak say bët, nga wattu ko comme ni la ko borom bi subhaanahu wa taala sante. Lépp lum la ci sant nga def, lum la ci tere nga bàyyi. Borom xam-xam yi dañuy wax ne su fekkee da ngaa bëgg ragal nekk koo xam ne da nga am alaamatul xawfu billaahi, mandargay ragal Yàlla nekk ci yow, wala nga bëgg mandargay istiqaamatu billaahi nekk ci yow, wala nga bëgg mandargay amaana nekk ci yow, sa juróom-ñaari cër yooyu da nga koy wëttu ci li la borom bi subhaanahu wa taala sant ne la defal li nga def, lim la tere nga bàyyi ci. Wa amaanatul fi xifsil wadaa, amaana boo xam ne day war ci lépp loo xam ne doomu aadama bi dañ ko koo dénk, mu wuttu ko comme nañ ko ko dénkee, bañ ci dugal lu ci bokk, bañ ci génn lu ci bokk. Wal amaana fil xamali, ak amaana boo xam ne day tegu ci liggéey. Bu ñu la santee ne la defal lii, lañ la sant nanga ko def nañ la ko santee. Su tegoo ci heure nga xëy ci heure bi, wàcc ci heure bi, bañ cee dugal lenn. Lépp loo xam ne dafa xaaju ci sa liggéey nga def ko comme na matee sëkk. Yaxfirullahu lana wa lakum li saa'iril muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala xamaril hidaya sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi diin. Mbokk yi, ñoo ngi santaat borom bi subhaanahu wa taala ci xiiwal yi xam ne defal nañu ko, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci amaana yooyu borom bi subhaanahu wa taala di junj, amaana fi hifsil kalaam, amaana boo xam ne day tegu ci nga wuttu sa làmmiñ. Ndax làmmiñ, borom xam-xam yi dañuy wax ne si laaxu sul xaddayni la, ngànnaay loo xam ne mën nga ci jëfandikoo ñaari mbir. Mën nga ci jëriñ sa bopp ci boo xamee li tax borom bi subhaanahu wa taala war sagal la ko, waaye mën nga cee lor sa bopp soo réeree li tax ñi defal la làmmiñ bi. Ndax dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne doomu aadama bi du xam ne sax làmmiñ wi ko borom bi subhaanahu wa taala jagleel xéewal la. Te loolu mooy an yulasima muslim bi kalimatil jaad fa yaxrifu qudrat kalima, maanaam doomu aadama bu nekk wax dafa war a xam dayo wax ji ak yitte bi wax am, njëriñ li mu am, ba lépp looy wax da nga ko war a xalaat. Dañuy wax ne làmmiñ, borom bi bi mu ko bindee daf ko dugal fu sori, utal ko ñaari prothèse. Bi ci njëkk mooy sa bëñ yi, bi ci njëkk mooy tuñ mi. Pour balaa nga ko yëkkati di génne di wax baat, xoolal li ngay wax lan lay jëriñ ñi ngi koy wax. Waa ndax soo ko waxee itam dana am lor. Su fekkee ne ñaari ci nekk njëriñ ak lor, nga xool ban moo ci gën balaa nga ko wax. Ndax nit dana wax baat mu yóbbu ko aljanna, waaye nit dana wax benn baat mu yóbbu ko safara. Moo tax làmmiñ wi da nga ko war a wattu bu baax a baax. Borom bi subhaanahu wa taala daf ne: yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluun. Yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla, waaw lan moo tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def? Wax loo xam ne doo ko def mooy wax ji nga xam ne yaa ngi koy wax jëmale ko ci nit ñi, te mu leer la ne li ngay wax nii fas yéene woo ko def. Wala wax joo xam ne yaa ngi koy wax jëmale ko ci doomu aadama comme yow, waaye wax ji nga ko koy wax nga bëgg a yàq deram dong moo tax nga ko koy wax, waaye xam nga ne wax ji sax amul yow ci sa bopp. Borom bi ne kaburat maqta indallah an taqulu ma la tafalu. Yéen torop ci kanam borom bi subhaanahu wa taala ab jullit di wax loo xam ne naru ko. Bokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee Kan mooy jullit? Kan mooy muslim? Ci beneen riwaaye, kan mooy ku gëm Yàlla? Ñaari riwaaye di ñëm ñëw na. Daf ne man salima muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Yonent bi nee na jullit dëgg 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 boo ko bëgg a xam mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci ñaari cëram yi. Yonent bi Yàlla daf koo may. Gis nga doomu aadama bi boo nekkee ci kaw suuf, ñaari cër yi ci nga mën a loree doomu aadama yi. Mooy benn ci sa loxo nga yëkkati def ci nit ñi lu ñaaw, wala nga wax leen ci sa der yi, sa làmmeñ nga teg ci seen der loo xam ne doomu aadama bi feeg mu ngi dund ci àdduna kenn mënatu koo dindi ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gëm Yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ ci loxoom, du leen def mukk jëf joo xam ne day tuur seen deret wala muy def loo xam ne day lor ab dëkkandooram, waaye du leen wax wax joo xam ne mukk day yàq seen der ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku mooy ku gëm Yàlla. Bokki jullit yi, ñaareel bi mooy amaanatul masuliya, mooy amaana ci li nga xam ne dañ la ko responsabilité. Mooy doomu aadama bi mu xam lan moo ko ci war ci liñ ko jox wala liñ ko dénk, waaye mu xam loolu mu dénk ko naka la koy jëfee, te lépp lum ciy def mu nekk lu leer. Waaye buñ la dénk it, ñi la dénk lañ la dénk lañ ca soxla nga defal leen ko loola. Ndax amaana boobu dafay am ay suruut yoo xam ne moo koy téye. Bi ci njëkk, buñ la dénkee, moo xam ngaa laaj ñi dénk la wala nit ñi ñoo wóolu dénk la, na nga fexe ba rafetal lañ la dénk. Ay yenn kaana laamal, moo xam jëf jën ak lu mu mën a doon, waaye nang ci rafetal. Waaye ñaareel ba it nang ci fexe ba joxe ko comme nañ la ko sante, bañ cee dugal wuruj, bañ cee dugal wor, bañ cee dugal ger. Wor nit ñi mooy ñu wóolu la ba dénk la, lañ la dénk nga ñëw defoo ko, wala nga ne leen lii laay def ba ñu wóolu la jox la nga ñëw def leneen. Loolu wor nga nit ñi, waroo kenn de, ñëpp nga wor. Wala yow nga ne laaj bañ teg la fa ne la yow di nga doon laaj jox nañ la ko liggéeyal, nga am loo xam ne yow yaa ko war a liggéey ci sa kàttan, nga fexe ba nit jox la ci xaalis pour nga ko koy liggéeyal. Loolu bu boobaa yaa ngi ger nit ñi ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na ñetti nit ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam danaa xuloog ñoom, kenn ki rek la ñuy wax. Mu ne man axtaafa xadara, mooy koo xam ne dañ koo jox bu wóolu ko ba jox ko mu wor. Kullu insaan mas'ulun ala si, lépp doomu aadama bu nekk lépp luñ la jox rek loolu mas'ul la ci yow. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an riayati. Ku nekk ci yéen sàmm la, buñ la wóolu ba dénk la liñ la dénk loolu sàmm la, lu mu mën a doon yow yaa ko gàddu. Te ëllëg yowmal qiyaam bu sa jëf yi yëpp normale ba nga war a dem aljanna, borom bi dina wax ne waqifuhum innahum mas'uluun, dañ leen di laaj liñ leen dénkoon fan lañ jaarale moom. Ki julli di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na min sifaatil munafiq, bokk na ci màndargay naafiq yi mooy xiyaana fil amaana, koo xam ne buñ ko wóoloo ba dénk ko day wor ci lañ ko dénk. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel ci lépp loo xam ne doomu aadama bi dénk nañ ko ko mu def ci lay kéemta lay kàttanam, la ca des mu xam ne loola daf ko lottee. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.